Laajtewaat mu ne ñu ne yonent Yàlla Eesa dina ñëwaat, dina ñëw wala du ñëw?
Non, yaa du ñëwaat.
Ah.
Non, du ñëwaat de. Xam nga yonent Yàlla Isa, lii ñun def nañ ci ay waxtaan depuis ay at. Xam nga yonent Yàlla Isa daf ñuy wax ne dañuy gars yi dañuy wax ne yonent Yàlla Isa day ñëwaat, su ñëwaatee dafay dajeeg Dajaal ak ku ñuy wax Mahdi. Déjà li ñuy wax Mahdi, Alxuraan ba Alxuraan daj ñëwu fa sax far. Li ñuy wax Dajaal, Alxuraan ba Alxuraan mat ñëwu fa. Yonent Yàlla Isa, damay indi ay aaya yu leer ci Alxuraan yoo xam ne kenn ku ci ne yow yaa koy mën a gisal sa bopp. Yàlla moom moo ko wax ne ko, xam nga ci misaal ma jox la benn exemple bu gàtt rek boo xam ne mu ngi ci suratu Safi. Bi Isa waxee ne yaati min baadi yasmuhu Ahmadu, dana ñëw sama ginnaaw ku tudd Ahmad.
Falamma jaahum bil bayyinaati qaalu haza sihrun mubin. Aay bu ma neex a ngi noonu.
Yaati min baadi, dana ñëw sama ginnaaw. Tey ñëw ginnaawam ñëw na ba noppi wala ñëwagul?
Ñëw na.
Est-ce que dafa wax ne ginnaaw gi moom day ñëwaat?
Mooy Seydina Limaamu Laay Mahdi.
Bàyyi ma jàll, bàyyi ma yeggali.
Baay Laay mooy ñëw, moo woote.
Xam nga yonentu Yàlla Isa, soo demee ci Alxuraan, gaa yi dañuy wax ne maanaam Yàlla dafa wax ne gaa yi rayuñ ko. May leen Yàlla dane wa maa xataluuhu wa maa salabuuhu walakin shubbiha lahum. Yàlla dafa wax ne rayuñu ko, Yàlla waxul ne deewul de, dana rayuñu ko te crucifié wuñ ko, waaye nuru na leen ko. Parce que yaa ngi dégg? Ginnaaw gi Yàlla ne ba rafaahu llaahu ilayhi, Yàlla da koo yëkkati mu jëm ca moom. May leen loolu benn wax la ci Alxuraan. Alxuraan aay dañuy mottali wante. May leen balaa Yàlla di ko yéegal da koo faat ba noppi. Yàlla moo ngi ko wax ci suratu, moo ngi ko wax ci suratu Ali Imran, id qaala llaahu yaa Isa inni mutawaffiika wa raafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladina kafaru. Mu ne ko yow Isa, man maay ki lay faat, yëkkati la nga jëm ci man ba noppi ma laabal la ci ñi nga xam ne dañoo weddi. Mii ñaar.
Dafa des beneen.
Waa des na beneen bu gën a leer.
Ñaar yi nga wax nii des na bu ko gën a leer.
Waaw.
Bismillah.
Mooy bi mu waxee ci sootu Maida, bi ko Yàlla bi muy wax naan bi ñu koy laaj bis penc ne ko anta xulta linnaasi taxizuuni wa ummiya ilaahayni min dunillah, ndax yow yaa wax nit ñi ne nañ la jàppee yow ak sa yaay ay Yàlla wëlif Yàlla. Mu xamal Yàlla ne ko man da waxuma leen lu dul li nga xam ne moom nga ma wax loolu. Su fekkee ne loolu nga wax man maa leen ko wax, xam nga ndax man xam naa lu nekk ci ma, xam naa lu nekk ci man, waaye xawma lu nekk ci yow. Mu xamal ko ne ko ba ma nekkee ci ñoom lañ doon wax man seede laa ca woon, waaye ba ma fa bàyyikoo nag la fa xew yow yaa fa nekkoon. Mu ne fa lamma tawaffayta nii, boobu Isa moo ko wax bis penc, fa lamma tawaffayta nii kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Bi nga ma faatee, Isa ko wax de bis penc, yow yaa nekkoon kay fuglu ca ñoom, te yow kat yaay seede bépp, te yow yaay seede bépp mbir. Wax jooju ñu doon wax bu ne leen in tuazibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Soo leen mbugalee say jaam lañu, soo leen jéggalee nag ba tey tamit yow yaa aziz, yow yaay hakim.
Dëgg la.
Waaye moom ci boppam moo ne Yàlla bi nga ma faatee, te waxul ne day dellu si waat, te loolu bis ci la Yàllaa koy nettali te yegg seegul. Yàlla nee na koy faat ba noppi soog koo yéegal. Moom mu ne Yàlla bi nga ma faatee. Moom it moo waxaat ne yaati min ba'di ismuhu Ahmad.
Man daal foog Seydina Issa Laay Samb ñëw wax ma Mahdi ak Seydina Issa Laay. Man ñii daal um ngeen suma bopp man. Waaye Cheikh Mbacke, Xam nga ne Cheikh Mamoun Essa daf doon wax ne moom mooy Essa ñëwaat na. Cheikh Mamoun Essa mi Dakar, taalibe Baay boobu.
Ah, mooy dafa, waaw, dafa ñëwaat.
Moom mooy Essa.
Ah, Isa mi Yàlla di wax de moom du ñëwaat.
Yow nag indi nga fi problème. Man xam nga def gisoon naa benn affiche. Ay 2007 ñu ne Jesus day ñëw. Ba tey man maa ngi xaar yonent Yàlla Essa, tey nga ne ma dootul ñëw.
Non, dama ne Isa bi Yàlla di wax.
Waaw.
Yàlla nee na faat na ko. Ba ñuy nettali bis penc la muy wax ak moom. Mu naan Yàlla ba ma fa nekkee seede laa woon ci ñoom, waaye ba ma fa jugee ba ma yow ba nga ma faatee man.
Moo tax xaar bi
Fa lamma tawaffaytanii, xam nga lii dafa leer nañ. Kunta anta raqiba alayhim.
Man de maa ngi doon xaar Essa.
Ma gëm-gëm yooyu da ngaa xam fu mu jugee?
Déedéet wallaay.
Waaw, loolu ci yahudi la jugee. Ñoom ñoo doon xaar le Messie. Isa ñëw ñu ne du moom. Foofu la jógee. Mahdi boobu ngay dégg foofu lañ ko jële. Doo ko fekk ci Alxuraan. Lu toll ni Mahdi nañ koy waxee solo sa mu am, nga dem ci Alxuraan ba Alxuraan mat doo ko fekk Yàlla tudd ko. Mahdi bi kay ñëw na ba pare, moo doon yonent bi, moo doon Mahdi ba. Lay ginde Yàlla joxe na ko, jaarale ko ci moom mu jottali ñu ko. Yonent bi moo doon Mahdi, amul keneen. Fi mu toll nii lay ginde du ñaari mbir, du ñetti mbir, téere bi la.